Asalaamaaleykum mbokki internet du ñuy teewlu sur Seneweb TV, seneweb.com. Am nañ mbégte ak kontaan di feggoo ak yéen saa su ne ci samay jotaay yi ma leen tàmmal fii ci Seneweb TV, seen chaîne préférée. Ma leen di indi nag ñoo xamante ni yéen a ngi leen di laaj souvent ak ci lan la ñu nekk. Tey nag ma dalal koo xamante ni c'est la première fois mu ñëw fii biir Seneweb, ñu am ko en exclusivité. Ñu war a waxtaanee beaucoup de choses, ndax yàgg nañ ko gis muy def ay vidéo di sensibiliser, di joxe ay leçons, waaye nag di partager ay vécu am ci lu muy dund. Su ma ko waxee rek, seen xel war naa dem ci borom Atlanta, muy Griff Sougou, ku social koo xamante ni ñu ngi koy gis muy jàppale sénégalais yi, waaye nag saa su ne muy def ay vidéo di sensibiliser. Tey Griff, yow la ñu dalal Seneweb, ma bàyyi la nga nuyoog internet yi.
Salaamaaleykum Zeyna. Maa ngi lay nuyu, di nuyu samay waajur. Di ibbi affaire yi, di ko nuyu sama papa ak sama yaay. Di nuyu sama jegenaay yëpp, di nuyu ku si mel ne sama xarit di Adi Diagne, borom Gambi. Di nuyu yaay mère Awa Ñang, parce que ñoom laa bëgg a ibbi émission bi. Ak sama turandoo doom di Marim Sougou, borom Alabama. Di nuyu tamit sama njaatige Xaarim Amar, ah Mohamed Amar Emma, ñu maa ngi leen nuyu daal, te xam ne tey émission bi dina neex, te ñëw Seneweb nag fekk fi loo xam ne wax dëgg Yàlla, jeunes yi mel ni di ko def, dama si kontaan trop. Ah, Yàlla na jàmm jàmm am. Yàlla na leen Yàlla boole ngeen am jàmm yéen ñëpp.
Macha Allah. Tey gis nga Seneweb, ki ko moom sax États-Unis la nekkee, Seneweb fa la ko créé. Ñu gis yéen sénégalais yi nekk États-Unis, dafa am beneen doxalin yoo leen di am ci Sénégal, mooy da ngeen di ñëw di investir fii ci Sénégal.
Waaw, xam nga Sénégal, investir bi dafa, investir Sénégal yombul, yomb na. Parce que dafa bëri ay branlo te parce que soo xoolee ñu bëri sa di nga nekk Amérique di liggéey, ñu naan waa ndax mënoo investir Sénégal, mënoo def lii. Kenn bañul investir. Mais pour nga investir dëkk dafa metti, parce que étranger mën na jógee feneen, ñu yombalal ko ko, mais yow mi dëkk si dëkk bi.
Maanaam utum kayit beeg place.
Waaw, jaar fii fi nga war a jaar, intermédiaire yi bari, parce que soo xoolee Amérique, li ñu mën a seefal sa business, Sénégal mënuñu la ko seefal. Li nga mën a am sa business biir Amérique, mënoo fa am. Kon am na loo xam ne soo koy am Amérique, même sa dëkk da nga investir, ay nit ñëw yàqal la ko. Xam nga nit di nga investir dara, di jege, di laaj ay nit pour xam, ñu di la daw. Xam nga boobaa day metti.
Surtout.
Xam nga Amérique ngay ñëw, nga jaar fi nga war a jaar, c'est normal. Da ngay am li nga bëgg. Xam nga te su nga am li nga bëgg, ñëw nañu xool place bi, inspection, xam ne fii ndax lii mën na fee nekk, mënu fa nekk, ñu ne la mënu fi nekk. Lii mën ngaa def lii, mënoo def lii, mënoo ko def. Xam nga, mais fii am na lu may toppatoo fii, ça fait 7 mois maa ngi koy lijjanti, mais dafa metti.
Ay këyit pour mën a
ay këyit pour lijjanti, def nii pour def nii, ba démb si la mujj. Ay def loo xam ne dafa metti, te loo xam ne da ngay dem, man gis naa ñoo xam ne ñoo ñëw ba dañoo xaddi, gedd.
Looloo waral sénégalais yi bari sax, ñu ci bari bëgg nañu ñibbi ci Sénégal, def fi dara, créer emploi, mais jafe-jafe yi ñi nga xam ne moom nga dund, ñoom it moom la ñuy dund ba ñu xàddi.
Mais ñu bëri ñu ngi ñibbi si dawaat ñibbi. Man gis naa ku ñëw jékki-jékki ba muy dem, man si jëm bopp, wax dëgg Yàlla, nee naa ko bul dem, soo demee sa alal day seey. Te ba mu ñëwee 7 mois daw nañu ñibbi si waat ak ay famem, parce que benn di nga ne mënoo ne si dëkk jàmbur, yow mi étranger, dëkk ba ñu jox la cër, tey nga ñëw sa dëkk bëgg a lijjanti dara, ah nga war a jaar fii, war a jaar fee, war a jaar fee, te war nga ñëw, nga ñëw rek nga def si yoon mu jeex benn yoon, nangam nangam. Xam nga, mais tey koo gis nit dina yor ay milliards Amérique, denc ko, ba ñuy investir si dëkkam, parce que lu waral mooy après du si am lu si neex. Dañ la koy yàqal. Xam nga, kenn bañul investir, waaye su ñoon tey ñun tubaab su ñëwee, ñu njëkk ñoo jox balaa tubaab yi am, kon day neex. Loolu la.
Surtout ci tolluwaay dëkk bi jamono ji, gis nañ sénégalais yi nga xam dañoo nekk ci bitim réew, dañoo gën a bàyyi xel Sénégal. Naam, ci politique bi daal niñ ci doon yëngu, waaye niñ ci yëngoo jamono ji, néewoon nañu ko doon gis bu njëkk bi. Mu mel ni tey yéen ñi nga xam ne yéenay sénégalais yi nekk extérieur, xëy na doxalinu Sénégal wala nekkinu Sénégal wala taxawaay Sénégal moo doyul seen xel ba yéen ñëpp ñu ci bari di yëngatu ci politique.
Waaw, mais man xam nga, man du ma yëngatu ci politique. Parce que dama yaakaar ne lépp lu ma mën a liggéey rek, maa ko mën a may sama bopp, du politique moo koy may. Dinaa yërëm sénégalais yi, ah si liñ si ni dëkk bi toll. Dinaa yërëm sénégalais bi, ndax su tawee ñi nga xamante ne amuñu fu ñu dëkk wala amuñu fu ñu nekk, man loolu dama koy jooy. Ndax tey su ma soñoon sax dama naan Yàlla bul taw, ndax du ma xool baykat ba yàqal yenn doomu aadama yi. Xam nga loolu day métti, day métti si xol, parce que soo xool tamit politique, soo si sonnee après yaa si des. Ndax su dee benn fan sax muy Macky Sall mi, ñun daan nañ sonn si moom, di ko yóbbu Petersen, di ko présenté ay nit, man ak Talla Diagne, fu ne ma di ko yóbbu.
Yee. Bokk nga ci ñu doon yóbbu Macky Sall di ko
Talla Diagne ñoo ko njëkk indi Sandaga di ko wëralee. Ñuy ñëw Parcelle di ànd ak moom lu ne.
Xam nga, kon su ma gisee sax xamatuma. Tey Talla Diagne mën na ma seede, mais yow Talla Diagne mi jaay CD cassette. Kon affaire politique da ngay sono sa bopp, da ngay jàppale nit, su paree jam la, yow lay njëkk a buub nga dem. Mu ànd ak ñu bees. Kon man du ma si sonn. Politique mooy xam mooy politique si sama yaay ak samay papa yaay politique, fexe nu ñu dundee, nekk si jàmm, nekk si ay conditions yu baax. Ak samay famille ak ñi ma war a mën a jàppale, ma jàppale leen. Mais du ma wax si politique, du ma dugg si politique, parce que sama time sax moom ko dul may. Li ma war a wax mooy ma advice sénégalais yi li ñu mën a dégg ak li ñuy mën a bàyyi xel. Man loolu ma gën a lépp si àdduna.
Gis nañ tey ñu bari ci foofu ci États-Unis, ku ci mel ni Tunkara ak Coura Macky, ñoom ñëpp ay sénégalais yi lañ ñu nekk foofu États-Unis, waaye dañu gis ñu dugg bu baax a baax ci politique bi, bokk na ci ay live yu ñu def. Waaye nag ñu bari dañ ne xëy na peut-être ñoom bu ñu ñëwoon Sénégal, am luñ fi investir, am luñ fi def, dinañ leen gën a mën a jox cër que toog ci seen biiri oto wala toog ci seen i tey ci États-Unis, temps bi ngay wàcc liggéey, peut-être temps yi Sénégal bokkul, toog di live rek, amuñu dara lu ñu apporter biir Sénégal.
Waaw, mais xam nga man Coura Macky xaw ma ko. Tunkara xam naa ko. Te yor naa ay business sam biir Amérique. Te yaakaar naa business bu mu yor Amérique tey xaalis bu bari la.
Moom Moom Tunkara.
Yor na xaalis. Tunkara yor na xaalis. Parce que soo xoolee oto yi muy dawal rek ëpp na 70 millions wala 80 millions. Xam nga, te 80 millions soo ko yoree fii sax mën nga ko investir. Man bugguma ñuy juger nit si toog na si oto mu ngi def live. Man sama oto laay ëpp lu def live. Te sama kër ku fa dugg ku ma ne toogal doo toog. Xam nga, te ak man oto yi may dawal Amérique, billaahi ñëw ma ko dawal Sénégal. Xam nga, Amérique tey même soo daanoo sax dañ lay jàppale, su dee businessman nga. Dañ lay jàppale, dañ lay taxaw. Mais mënuma juger Coura Macky ndax miinuma ko. Tunkara xam naa ko. Te xam naa ne jàppale na ay jeunes yu bëri biir Amérique si liggéey. Xam nga.
Kon tey da ngay dàkk ñu bari ñuy wax ni Tunkara liggéeyul, deful dara, day toog di saaga rek wala di toog di wax dara Macky Sall ñu koy fay. Kon loolu dàq nga ko.
Yàlla xam na ne mu ngi liggéey. Te mu ngi nekk si business am. Te oto boo soxla tey mu jaay la ko. Te xaw ma ko tamit si lu ñàkk fayda. Musuma taxaw moom 30 minutes di wax, waaye xam naa ne mu ngi si liggéey, loolu yàgg na, du tey. Xam nga, kon sénégalais man mënuma juger koo xam ne nit ñi dañuy toog fee di wax di wax di wax wax kek, parce que àdduna képp ko am jot di wax si nit rek daa fekk defoo dara. Kii def dara du tal nit. Ki deful dara rek mooy tal doomu aadama bi.
D'accord.
Waaw.
Bu ñu taxawee foofu rek balaa ñuy génn États-Unis, parce que gis nañ nag lu ci bari seetlu la bu sénégalais yi bari def que sénégalais yéen ñu bari yu nekk biir États-Unis, dañuy gis souvent coow di am seen diggante. Ku ci mel ni yow, ku ci mel ni Sankara, ku ci mel ni Mo Gates, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen, ñu gis coow li dafay bari foofu, yéen sénégalais yi nekk foofu bitim réew, te nit ñi dañu jàpp ni xëy na yéen ñi nga xam ne yéen ay moromi sénégalais waroon ngeen gën a mën a jàppalante que ku nekk di wax kii def na ma lii, kii def na ma lii.
Ah, mais xam nga àdduna, Griff li mu war a def mu ngi koy def. Maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla. Sankara si li mu nekk mu ngi siy liggéey, mu ngi si sant Yàlla. Keneen ak keneen, xam nga nit ki Yàlla dimbaliwul rek mooy sonn si waxi jàmbur wala waxi nit. Mais ki nekk ki Yàlla dimbali chaque jour, si moom la ñuy wax, si moom la ñuy teg ay coono. Man Amérique su ma fa nekkee, xam lu ma gëm: liggéey, teral doomu aadama yi, liggéey, jàppale samay dëkkandoo, liggéey, jàppale doomu aadama yi, jàppale. Parce que bëri na boo yoo xam ne tey xawma leen, tey ñu ngi Brésil, mais ñu jaar si yoonu Brésil lañ jógee pour dugg Amérique. Mais ñu bëri maa jox adresse. Benn message gi nii léegi la ma kenn wax ne ma yegg si naa, maa ngi dem kër Sëñ Tuubaa bi. Parce que ñun loolu lañ xam. Ku nekk nag leneen li nga xam yow yaa koy wéetewoo, parce que àdduna Yàlla xol lay fay. Soo yéene sa morom jàmm rek, Yàlla da lay may jàmm saa su nekk. Soo bëggee nekk sa life te mënoo yéene nit ki jàmm, chaque jour yaa ngi dund ay naqar yoo xam ne tey da ngay toog ba si yàgg ne man la laa def Yàlla ba mënumaa am. Parce que bokkul. Waaw, ku nekk sa waar bi nga nekk rek si ngay nekk. Ba leneen fekk la si wala leneen ñëw, yaa xam.
D'accord. Griff Sougou, da nga am problème ak Sankara Mbaye?
Non, Sankara sama xarit la. Barki démb rek ñoo nekkoon. Ñoo nekkoon, ñoo ne Sankara sama waay la.
Lan moo waral des fois bu ñu gisee sina bi nga wax ak Sankara ci benn ton yi, nit ñi jàpp ne da ngeen am problème?
Non, Sankara duñ mës a xuloo. Sankara xol baa rafet. Te dama ko wax, wax naa ko seen émission bi ngeen invité woon noonu. Parce que nit, xam nga, dëgg su ko nit di wax day metti. Te Sankara nit ñi dañ koo fonk, nit ñi dañ koo bëgg. Xam nga nit su ibbeekoo di kaf di ree dañ ko bëgg. Mais tey man bugguma Sankara dañoo toog, bugguma muy wane yeneen nit ñoo xam ne ëllëg nit ñi dañ koy sikk. Parce que soo wanee koo xam ne exemple day jaay kër, triande ay nit.
Parce que dal na fi benn gayan ku ñoon wane mu yor ay Porsche ak nangam fii. Léegi anam du mu ngi prison. Léegi ka ko doon wane rusul.
Daa am ku ñu doon wane mu yor ay Porsche mu ngi prison.
Mooy gayan bu ñuul boobu rek, Boucher doon ko wane noonu Ketchup mu tudd. Te dama yoroon benn leen bu noir bi ñu koy wane xaw ma, te mu jëloon taabalu soirée Pape Diouf yeeg yooyu noonu. Xam nga tey mu ngi noonu, mu ngi prison, lekk alalu jàmbur. Mais loolu laa leen di bañal. Parce que Boucher sama
Maanaam kon ñoom seen influenceurs yi Sénégal yi nekk États-Unis, ku ci mel ni Sankara ak Boucher Ketchup, yow li ngay wax yëpp du problème boo am ak ñoom, mais ñu def attention ci ñi
Parce que nit soo ko bëggee, da nga koy wax dëgg. Tey Zeyna su ma fi ñëwoon def fi ay ñëw ñu may wane, ndaxte maa ngi lor ay doomu aadama. Après nit ñi confiance bi am ba jege waa jooju. Sa Boucher moo ko waral wala Sankara moo ko waral. Léegi bugguma autour bu ñaaw boobu dem si ñoom. Xam nga te Boucher ba problème bañ tëjee waa jooju, dama ko wane ko lii, mu ne ma Griff, xam nga nit ñi doo leen xam. Wax parce que damay wax ak yow. Man bi su fekkee ne dinaa jàppal kenn een, yàlla na ma yàlla rey. Kii ma àndal nii démb la ma def lu gën a bon si àdduna, maa ngi ànd ak moom. Aw ma problème boobu. Sankara c'est mon frère, ñooy nekk dañuy waxtaan. Xam nga kafree ruube toj. Du Sénégalais yi ñuy jël benn affaire jël ko benn jël, mais ñi ànd dañuy xamante nekk ay rakk. Xam nga ñun nekk ñu du man.
Hormis snap bi kon ak vidéo yi ay gaayen ngeen.
Non, dañuy waxtaan. Ndax mosoo gis ma wax Sankara dara ba mu tontu ma. Mosoo gis ma wax Boucher dara ba mu tontu ma. Parce que xam nga la damay wax ma nit mën na wax dara. Ñëw wane Zeyna. Ma dindi loolu teg. Parce que après nit ñi dañuy xam ne ah ñun de ngir fañ àndal. Ndax tey ba ma defee message boobu am na ñu ma woo. Carrément dama li nga wax Sankara dëgg la, ñun suñu mënoon wax ak moom dañuy wax ak moom ba mu dugg si yenn nit ñi nii. Parce que loolu tey man Zeyna, su ma nit mën maa woo, parce que seex mi ku ko wóolu ba ko jox xaalisam maa tax. Parce que maa ko lancé. Ne seex ku bëgg a commandé da nga ñëw commandé. Léegi déjà su amee ak ñooñu problème, kan la ñuy woo?
Ñëw lañu woo.
Ok, loolu laay bañal ñoom Boucher, ñoom Sankara ak ñangam nangam. Parce que nit gëstu koo pare bala nga ko publicité. Nit gëstu ko si li muy def, parce que Sénégal dafa bëri ay arnaqueur. Xam nga moo tax.
D'accord.